Laa koy def, nañu toog xaar Yàlla. Loolu doon kàddu yu am am solo ni ma koy waxee rek, ndaanaan loo xamante ne sénégalais yoo ko bëgg, ndax liggéey bu rafet bi nga xamante ne mi ngi koy liggéey di ko jox sénégalais. Waaye nag ñu ñëw ci dernière touche bi nga xamante ne nag sénégalais yëpp ajandoo seen loxo ami ci biir Doomu Gaynde.
Doomu Gaynde.
Waaw.
Waaw, Doomu Gaynde de. Wax dëgg Yàlla. Man de fi mu toll sax, man sama bopp ça m'a dépassé. Franchement. Du ma ne séntu woon naa ko ci. Waaye bettu ma tamit. Parce que dafa am ay label yoo xam ne boo liggéey ak ñoom, parce que Mass mi nga xamante ni moom projet bi. Nit ku am ngëm-ngëm la. Te dafa am ñoo xam ne bu la suñu borom dimbalee ba nga liggéey ak ñoom, war nga am yaakaar ne lii nii mën na jur dara. Mais nag fi mu yegg tey, macha Allah, je touche du bois, ba jël fi tout récemment jël nañ prix, jëlaat nañ encore beneen prix. Prix du public jël nañ ko, ça fait même pas une semaine. Donc loolu fierté la. Suñu sag la ñun. Ku sañoon bokku ci. Coow lee fi nekk rek de. Waaye ku sañoon bokku ci.
Ku sañoon bokk ci.
Ku sañoon bokk ci Doomu Gaynde. Parce que nag suñu boroom mooy dogal. Suñu boroom mooy dogal. Mais projet bi tey fi mu toll nii, ku sañoon bokk ci Doomu Gaynde, parce que ku sañoon bokk ci film boo xam dañ koy primé. Parce que boobu mooy suñu deuxième prix.
Boobu mooy seen
Public bi voté la ni bii mooy meilleur. Yombul.
Liggéey bu wóor rek ay tax ñu
Liggéey bu wóor rek. Man damay jékki-jékki ma ne est-ce que Doomu Gaynde ça va, mais sant Yàlla. Sant Yàlla, te képp sa wërsëg nekk di nga ci bokk. Parce que li may wax saa su nekk rek mooy wërsëg Yàlla moo koy def. Yàlla moo naan diw dina bokk ci lii, diw dina bokk ci lii, diw dina ci bokk. Képp ku ci sa wërsëg nekk, muy xam Doomu Gaynde, moo xam bu mu mënti doon, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ku ci sa wërsëg nekk di nga ci bokk.
Ngeen indi ci originalité boo xamante ni tey sénégalais bi koy seetaan def ci gis boppam, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki. Liggéey boobu noonu mu doon liggéey boo xamante ne liggéey bu professionnel la de, parce que amul koy seetaan Doomu Gaynde te doo si gis sa bopp, sa jeunesse, muy góor di jigéen.
Waaw, originalité boobu moo ko may li mu ko may tey. Xam nga presque ñun dañu demoon, dañu bàyyi woon genre yooyu, parce que boo xoolee Sénégal, film yi bari jamono bi luxe bi la ñuy dund. Mais par contre Doomu Gaynde, luxe boobu dañ ko jël teg ko fële. Indi benn originalité bu grave boo xam ne yow mi ciy joué sax da ngay sentir que ni lii vraiment lu original la. Donc luxe boobu nga xam dañ ko teg fële moo tax tey sénégalais yi mën ko apprécier ba mu toll fi mu toll tey.
Nga indiwaat ci jàngale ci jigéen dafa war a muñal jëkkëram, toog xaar ak situation bu mën a demee rek. War na mën a toog xaar ko. Wax nga ko léegi sa biir kàddu sànq. Lu baax lépp rek sa jëkkër, te yaa ngi koy joué ci rôle boobu noonu.
Waaw, parce que xam nga sëy dafa neexul. Sëy dafa neexul. Kii jàkkaarloog yéen di wax dafa sëy. Li may wax nii du lu may foraatu. Lu ma dund la. Sëy neexul. Yaa ngi ñee ku ne ci ay immeuble am. Jëkkëram doon multimilliardaire. Te bu la waxee li muy vécu ci biir néegu sëyam doo ko gëm. Sëy pantre bu tëju la, tànk ubbi woo ko mënoo xam li ci biir. Nit a ngi nekk ci biir na néeg, nekk fa ak doomam. Teewul mi ngi dund heureux. Parce que li tax ngay dund heureux mooy yaa ngi ci jàmm. Parce que lu dul jàmm, jàmm ko dàq. Te jàmm mooy lépp, jàmm ci la lépp xaj. Jàmm ci la lépp xaj. Suñu maam yi njëkk noonu lañ daan sëy, dañ daan sëy ni comme genre sëy boobu. Comme sëy bi Aïda sëy ci biir série Doomu Gaynde bi. Dañ daan sëy. Mosuñu seen dara seeni sëy. Ñafe rek lañ xam, daan seen doole. Dundal seen njaboot, ñu lekk naan. Bu ñu xëyee amuñu jotu maquillage, amuñu jotu dara. Seen jot bi ñu am rek mooy seen jotu borom kër ak seen jotu njaboot. Bareetul nag, mais mi ngi am.
Bareetul ba tey ci biir njaboot googu noonu yéen a ngi jàngalewaat ni doom war nañ ko mën a jàppale ci bëgg-bëggam ak li mu gëm.
Waaw, parce que boo xoolee deux camps la. Premier camp bi la yaayu Assane, muy Aïda. Man góoma woon, góoma ne Assane mën na dem am dara ci football, parce que li ma gisoon rek mooy Assane na jàng.
Na jàng.
Mais papaam jàpp na ne Assane mën na am dara. Parce que la plupart boo xoolee ci famille yi, noonu lay demee. En général yaay ji day ànd ak doom ji, wala soit papa ji ànd ak doom ji ci bëgg-bëggam. Mais bi ma demee ba ci biir, bi ma comprendre que ni pourtant effectivement Assane bëgg na lii, ci laa ne ah, pourquoi pas ma dimbali ko, jàppale ko ci li mu bëgg, waaye en même temps na jàng. Parce que jàng dara bokkul ak jàng.
Mooy numéro un bi.
Mooy numéro un, leneen soog ci topp.
Aïda daa jàppale Assane wala 100 000, 100 000 la gis xaalis?
Non, 100 000 yi sama natt la woon.
Non, xanaa.
100 000 natt la woon.
Xaalis bee tax nga ànd ak Assane rek, xam nañ lépp.
Est-ce que du xaalis bi tamit? Xam nga mais dañu bëgg xaalis.
Non, loolu kay moom wax dëgg fa Yàlla moom xaalis mooy seen problème. Problème xaalis ngeen am moom, yéen xale jigéen ñëpp laay wax, mère yeeg jeunesse beeg yéen ñëpp.
Est-ce que du xaalis bi taxaw ma dimbali ko noonu, jàppale ko? Daf mel ni xaalis bi la daal, affaire bi daal luus na daal.
Assane dina doon Sadio Mané wala?
Dina.
Dina nekk ci Sadio Mané wala?
Ah waa, lépp mi ngi dépendre suñu borom rek.
Doo sàcc wax ma rek.
Yàlla mën na koo def, Yàlla mën na ko def, Yàlla mën na def.
Sàccal wax ma rek.
Doo du ma jiitu ndogalu suñu borom. Xam nga Yàlla ay ndogal la, dafa pare démb, tey soog a ñëw. Nañ déglu rek, Yàlla baax na, Yàlla mën na def mu nekk futur Sadio Mané, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Kàttan suñu borom.
Macha Allah, mbokk yi, loolu doon ñu am solo, waaye nag duñ toog waxtaan ak moom, duñu dugg ci li nga xamante ni tamit moo di say projet, parce que gis nañ ni nga ko waxee sànq, cinéma da nga ciy dugg rek, waaye da ngay nekk sa yeneen business. Projet Ami Collé wala ci leneen li Ami di yëngu ci bu bokkut ak cinéma la?
Damay ñëw. Damay ñëw, damay ñëw en même temps.
Am naa yére korité.
Kenn waxatu ko. Ñëwal, maa la jox yére korité bu ne mun. Damay ñëw sama kër, damay def nekk aussi sama propre business. Damay jaay. Damay jaay ay bagages yu jóge ay Dubaï, Turquie. Damay jaay en même temps. En même temps aussi dugg naa ci projet bi nga xamante ne moom mooy dugg ci affaire production. Di commencer di produire, pourquoi pas, parce que mënuñu toog benn place rek tout le temps di xaar benn produit soxla nit woo ko liggéey loo ko. Ñoom producteur nañuy def bay dem di décrocher yenn sponsors yi. Di leen décrocher suñu image ñun. Pourquoi ñun en tant que ñi nga xam ne ñun ñoo ko moom, mënuñu dem defal ko suñu bopp? Parce que àdduna il faut tenter. Ah, man je me suis dit que ni àdduna tenter la rek. Li gën a bon rek mooy rester toog benn place, croiser les bras. Il faut tout le temps ngay essayer di jéem di yëngatu. Parce que ci lépp loo yàgg rek suñu borom fekk la si.
Lépp loo yàgg suñu borom fekk la ci. Mu mel ni léegi bi ngeen ci nekkee ak léegi yàgg na, am na beneen génération bu war a ñëw remplacer leen. Xale yi nga xamante ne war nañu dugg ci milieu cinéma, ba ngeen ci nekk ak léegi wuute na lool lool lool. Bu doon conseil boo leen di jox, lan lay doon? Muy góor di jigéen.
Conseil bi ma leen di jox, muy góor muy jigéen, mooy rek ñu xam fi ñuy teg seen tànk. Parce que nit lépp loo nekk ci àdduna te xamoo fooy teg sa tànk, mook zéro yem. Te it ñu jàpp ni ay jigéen lañu. Ëllëg ku ci amul doom tey, suba ñaan nga Yàlla am doom, ñaan nga Yàlla toog fondé foyer. Te image moo nekk loo xam ne dara mënu koo fay ci kaw suuf. Image du fay. Image du fay. Bëgg télé bu mu la taxaw mukk. Colin goo xam ne ëllëg say doom dañ ko gis naan sama yaay soloon lii. Gàcce mënu ko weesu ci yaay. Jeunesse day passé. Da ngay jékki-jékki doon mag. Jékki-jékki dugg deuxième âge, jékki-jékki dugg troisième âge, jékki-jékki egg fin. Te boo xoolee képp ku fi génn àdduna, bépp image boo mës a def ci kaw suuf dañ ko indi teg ko. Parce que tey fa la jamono toll. Donc nañ bàyyi xel bu baax ci yooyu. Góor ñi aussi pareil, ah, muy góor muy jigéen. Lu ci waaye mënti nekk rek, amal ngëm-ngëm ni ku yàgg ci teen baak fekk la fa. Waaye góor ñi surtout, buñ jël milieu bi rek def ko muy liggéey kese. Nañ varier, nañ ci boole leneen. Parce que milieu bi mën naa ne jigéen sax xaw na ci tane tuuti, parce que jigéen au moins di nga ci nekk tey, ëllëg di nga am borom kër. Mu takk la, yor la. Bu dee borom kër bu la comprendre, mën na la bàyyi nga continuer sa métier. Bu dee borom kër boo xam ne bëgg na nga génn ci, mën na la financer nga dem liggéey def leneen. Mais bu dee góor la, boo ci nekkee yaakaar milieu bi kese, dans l'avenir tuuti boo moytu di nga torox. Il faut nga boole kook dara. Il faut nga boole di ci varier, di def lii tey, suba nga def lii, gannaaw suba nga def lee, dugg ci sa ay propre business. Pourquoi pas tey nga ne tey théâtre bi la, suba liggéey ma théâtre, xaama dem xool lu ma def. Varier ko def nii. Su ko defee di nga dund dund boo xamante ni nii doo Yàlla suñu borom dina la dimbali ci lu bari. Parce que ndundum réew mi léegi bi tamit, koom bi da coo bokk, te koom boobu li koy may dara du liggéey. Xëy na sax nag bu liggéey doon tax a am lu bari. Li may wax chaque jour mooy kon maçon bi du ñàkk, ndax kenn dàqu leen a liggéey.
Wallaay Dëgg la, wallaay dëgg la.
Kenn dàqu leen a liggéey ci kaw suuf, seen liggéey dara gënu ko metti. Mais daal juste que ñu bañ a toog. Ñuy góorgóorlu daal di yëngatu ci yu baree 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 bare bare.
Ami, yaa choisir say rôle wala nekkul rôle yëpp ngay jouer?
Ah si, damay def choix samay rôle kay.
Nekkul n'importe quel rôle rek lañ lay proposer nga jël ko jouer.
Non, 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 non.
Lu tax?
Lu tax? Parce que sama image dama bëgg tout le temps di ko garder. Parce que dafa am loo xam ne maa ko moom. Am loo xam ne samay doom dañ koo moom. Am loo xam ne nit ñi dañ koo moom. Tey bëgg ndawal bu la fa taxee fekk ñee mu taxaw nga di ko galgal, sa tànk day dem.
Day dem.
Bëgg xaalis bu taxee ba ne lu ma waaye joué loo ci àdduna ma joué ko, maa ngi nax sama bopp. Parce que am neen rôle yoo xam ne sax je me suis dit que ni buñ la ko joué loo, c'est parce que dañ laa considéré ne dof nga. Du ma joué yaramu neen, du ma joué taatu neen. Ndax dofuma nag ba di ko def. Mais à part ça, yeneen rôle yi c'est pas grave, parce que lu ci mel ne ay wax ak yooyu yëpp moom, ay parole yuy dem Waaw, mais quant à image boo xam day resté ci say ci yow.
yuy génn rek la.
Ñu xool la nga def yaramu neen, ñu ne kii diw la, wala ñu xool la nga def taat ne ñu ne kii diw la, boobu moom dofuma ma di ko def.
Te xaalis jaru ko aussi.
Milliard jarlu ma ko. Milliard jarlu ma ko man dama part personnel.
Boo toogee léeg-léeg gis ñu jiiloo jigéen benn rôle boo xamante ne tey doy na waar ba mu leer ne ku ko gis du ci kontaan, en tant que actrice ni muy def ci yow?
Du ma ci def dara, dama naan kii dafa xamul rek. Xam nga nit ku xamul moom Mooy def lu ko saf. Waaye boo xamee tuuti, xëy na kenn xamul sax, Yàlla rek a xam. Waaye nga jéem a xam sax as tuut, xam ne lii du luy continuer. Benn moment la rek, da nga ko fiy bàyyi nekkaat ci leneen. Donc moment bi nga ko fiy bàyyi di nekkaat ci leneen, sa image yooyu di fi des. Heure boo ko xoolee, yaay njëkk am gàcce avant kenn. Te buñ la tourné la waatoon bande bi, di nga ne ay lii su ma yëgoon du ma ko def, fekk su ma yëgoon dem na moom.
Su ma yëgoon dem na.
Dem na.
Kon nañu ñi di bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ni moom la ñuy won Sénégalais ci tamit, ci leen nit ñi di bëgg aussi, ci lañ leen nit ñi di bañ.
Merci beaucoup.
Macha Allah, loolu tamit lu am solo. Ah, di kontaan bu baax ci dalal bi ñu ko dalal. Laataa ma koy bàyyi nag mu tàggatoo ak man rek, maa ngi nuyu sama frère bu baax di Diagne, borom Serigne Fallou Kol, nekk foofu ca marché Dior. Maa ngi lay siyaar bu baax, frère. Ami, dernière kàddu yi laataa ñu tëj, lan lay doon? Ndax man kontaan naa trop nag ci dalal.
Maa la gën a kontaan, di leen ziar bu baax a baax a baax, di kontaan ci seen déplacement, yéen waa Sénégal Buzz 221, di wax alhamdulilahi rabil alamin, wax alhamdulilahi rabil alamin, wax alhamdulilahi rabil alamin, di ñaanal sama yaay fa mu nekk, yal na ko gënal fi mu jógee.
Amiin maman.
Ci barki Mouhamed. Di ñaanal sama papa mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin, amiin.
Nuyu sama papa Souleymane Diallo depuis Ndar. Papa, maa ngi lay nuyu de passage, nuyu sama papa Tidiane Mbaye nekk depuis Kel, ak waa Kel yëpp, sama village papa, bàyyuma kenn. Waaye nuyu sama famille yëpp, tonton Mor Ndiaye sama nijaay, sama umpaañ Ndeye Fatou, tout le monde, sama famille. Aw ma seen fay. Parce que tey li tax ma sant Yàlla mooy Yàlla daf ma booleeg famille boo xam ne dañ ma bëgg. Te yombul. Te bëgg bi du télé. Bëgg bu naturel la.
Wallaay.
Bëgg bu naturel. Tey sama yaay làqu na, mënoon na metti. Waaye sant Yàlla bi ma ba Yàlla booleeg sama rakk Ami Collé Diallo, mi nga xamante ne nii fu ma mënti dem ci àdduna sama xel day dal. Ndax samay doom ay doomam lañu.
Macha Allah.
Kon sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, ah, bàyyuma kenn. Mada Touré, Touré Mandi Mori, borom Ndar. Maa ngi koy nuyu, di nuyu sama famille yëpp, di nuyu samay doom, di nuyu samay frère, di nuyu samay sœur. Di nuyu Cheikh Mbaye Guèye, borom CMG training. Ma di ko nuyu bu baax a baax a baax, baaxkat boobu, defkatu lu baax boobu. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Amul kenn koo fàtte.
Ah, noonu ma fàtte kay.
Amul kenn koo fàtte. Avant émission bi di commencé waxtaan nañ de. Avant émission bi di commencé, amul kenn koo fàtte, Ami.
Ay.
Thiam amul, Thiam, Ami amul kenn ku mu fàtte.
Ma xool.
Ah. Jaru ñuy wax tur bi. Jaru ñuy wax tur bi.
Mi ngi may tutoyer.
Maada fekkee na lépp avant émission bi di commencé, am na ku ñu fàtte. Maada fekkee na lépp de. Waaw, baax na, kon nañ ko côté rek, nañ côté loolu noonu.
Ko kot ko kot ko kot ko def ci kot.
Ma def ci code, def naa ci code. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci dalal bi ñu ko dalaloon. Ah, ñu koy waxee rek, nit la koo xamante ne macha Allah, boo toogut ak moom doo ko comprendre, waaye boo toogut ak moom nag di nga xam ne kii nit kese la. Ah, ndax ni yaakaar naa image bi ñuy gis ci télé ak image bi toog, c'est différent.
Waaw.
Te bokk.
Télé bi ak nee naa télé bi rôle la rek. Rôle la bu ñuy jox, dañuy jouer ko, mais nit ki rôle am ak moom du benn.
Waaw. Am na ko ma ne de, Ami pour man mënul sax bind turam naka te Ami ñi lay développé ci français. Ci doomu gaynde bi.
Ku wax lii yow?
Ni nga ni laa dee ci doomu gaynde bi moo jaaxal ñëpp.
Dañoo juum, xam nga Sénégal dañu mën a boole personnage ak personne. Personnage ak personne du benn. Waaye damay nuyu waa Pikini Production. Waaw, parce que liggéey nañu vraiment liggéey bu am solo ñoom tamit ci série Duman. Wax dëgg Yàlla, muy nuyu ko nga xam moom mooy njiit li, madame Ndiaye. Vraiment ma di ko nuyu bu baax a baax, Nday awloo. Waaye di nuyu borom këram bu baax a baax a baax a baax a baax. Xaw ma seen fay.
Amoo seen fay, noonu la demee mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci dalal bi ñu ko dalal, di béggee bu baax tamit suñu caméraman bi, ah moom it kenn du moom.
Mënu ci ñàkk.
Thiam.
Thiam. Thiam nu mu tudd?
Ali.
Ali Thiam.
Thiam Demba ak Bokar.
Thiam Demba, dama fa yaakaar ne Thiam kii la, xam nga Thiam dañu bari ay Thiam Demba ak Bokar, ay Babel Demba Thiam moom.
Thiam Babel.
Thiam ak Demba Bokar la.
Demba ak Bokar.
Waaw, kon Ali nuyu nañ la.
Borom maam Ilimaani.
Ii. Si bari na de. Ay maam yëpp ilimaan lañ.
Ñëpp ay ilimaan lañ. Moom moo ci nekk kii rek moo xaw
Moom moo ci xaw a kii daal nekk naay Mooy nante bi.
mooy nante bi, mooy nante bi. Famille du ñàkk nante. Ñu ngi koy bégal bu baax sama jaam bi, mbayeen bi, xaw ma sàmbeen bi, ceeb rek la bëri. Bi ma ñëwee ci kër gi nag, ndogu lu ndox kese la ma jox. Lekk lépp. Loolu moom nag dinaa ko wax fii.
Yàqkatu der la de.
Bi ma ñëwee sa kër, ndox nga caam loo naan ndox. Ndox la ñu Ami Collé tegal fii, garaawul, naa ko gérer incha Allah. Waaye kontaan nañ ko dëgg fa Yàlla, ndax lii moo dàq teraanga, lii rek teraanga la. Di kontaan bu baax a baax ci dalal bi ñu ko dalaloon mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro ci jërë ngeen jëf.